Salaamaaleykum mbokk Thiès, salaamaaleykum waa Xeweul TV, salaamaaleykum waa Sénégal. Comme ni ko faral di defee rek, seen émission Parlons politique, tey ci cinquième numéro bi, dañoo honneur recevoir fi ki nga xam ni mooy monsieur Mamadou Lamine Sylla. Mamadou Lamine Sylla nag ñu nekk si parti politique bi ñu naan Jiital Wareef. Kontaan nañ trop si teewaayam fii ak présence, parce que boo duggee si li nga xam ni mooy yenn mouvement wala yenn parti wala yenn association yu mënta doon, nga soxla leen ñu ñëw yabal la kilifa gi, loolu vraiment lu ñu war a rafetlu la. Te loolu secrétaire général parti bi nekkoon fii, kon honneur la ñu defal, honneur la ñu defal Xeweul TV, honneur la ñu defal émission Parlons politique. Kon Mamadou Lamine Sylla, ñu ngi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ monsieur Balde, ñu ngi lay ziar, di nuyu seeni téléspectateur Xéewal TV, di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Jiital Wareef fépp fu ñu nekk ci Sénégal ak ci diaspora bi. Ñi nga am kontaante di ñëw teew ci sa émission, di leen gërëm ci invitation, di la wax ni tout le plaisir est pour nous et l'honneur également est pour nous d'avoir accepté votre invitation. Ñi ngi ñaan suñu Borom defal ñu tawféex ba liñ fiy waxtaane mu nekk njëriñu Sénégal, njëriñu askan bi.
Njëriñu Sénégal, njëriñu askan bi. Si li ñu duggee si biir émission bi rek, Mamadou Lamine, monsieur secrétaire, li la njëkk a posé question mooy tur bi, Jiital Wareef. Jiital Wareef.
Waaw, Jiital Wareef dafa nekk lu am solo. Question bi am na solo trop. Jiital Wareef mooy turu parti politique bi ñu sanc, di parti politique bu bees. Mais ci tur bi boo ci taxawee dafay am solo trop, parce que dafa nekk au-delà de benn simple tur, parce que pour ñun Jiital Wareef idéal la. C'est plus qu'un simple concept, dafa ëpp tur kese, dafa nekk benn idéal, nekk benn état d'esprit, nekk benn vision. Jiital Wareef, boo ko bëggee xool ci olof, da ngay wax ne wareef dañ ko war a jiital, te ku nekk boo juddoo rek ba commencé xàmmee, di nga am wareef bu tegu sa kaw. Te doomu aadama nag ci kaw suuf, ay wareef dong mooy nekk ci kawam, wàccoog moom wala mu bañ a wàccoog moom, wareef moom du ñu wàcc. Ci kaw loolu ñu ne ñun comme wareef mooy li nga xamante ni dafa tegu ci kaw doomu aadama bi, tegu ci kaw citoyen, dafa nekk lu nga xam lu am solo la pour ñu mën ko jëmmal, mën ko tuddee suñu parti. Te Jiital Wareef concept la bu nga xamante ni dafa dem nekk état d'esprit. Li ko lal mooy ñu gis ni Sénégal dafa nekk benn waar, wareefu bépp Sénégalais mooy nga bay waar boobu noonu. Kon liggéey ngir sa réew, taxaw ngir sa askan, ab wareef la bu tegu ci ndodd bépp Sénégalais. Wareef boobu rek ñu jël ko daal di koy sasoo, xam ne ñun suñu wareef ci suñu réew moo ñu taxaw liggéey réew mi, te liggéey réew mi wareef la bu ñu war a jiital ci kanam. Moo tax ñu ne Jiital Wareef mbir mu ama am solo la, macha Allah.
Waaw, Jiital Wareef am solo la, macha Allah. Dañu gis tamit en politique, li ñu jàpp mooy ñaar mooy tax nga gis. Soit da ngay gis mouvance présidentielle, li nga xam ne ñuy doxal, d'accord ngeen ci, ngeen ñëw créer parti pour ànd ak moom ngeen doxal, wala soit dañuy àndal dox ba baaxul, ngeen ñëw créer seen bës, nekk opposition pour fexe ñoom ñu jóge fii, yéen ngeen ànd ak ñi ngeen mën a àndandoo pour ñëw def li ngeen mën a def. Mais bu ñu jàngatee tur bi Jiital Wareef, kon dafa mel ni bu ñu jàngatee que ki fi nekk jiitalul wareef.
Waaw, question bu am solo nga laaj, sëñ Ousmane. Wax nga dëgg, parce que ñun li ñu tax a dugg ci politique, tuddee suñu parti Jiital Wareef, c'est parce que am na lu ñuy yëg ci réew mi, am na lu ñuy gis ci réew mi, ñu xam ne réew mi ni muy doxee mun naa gën a doxee nu baax. Léegi nag affaire bi nekkul taxaw di ŋàññi kese ki fi ne. Ki fi nekk am na li muy def, am na lu nga xamante ni jàpp nañ ni mun ko tuddee wareef, mais li ci gën a bari dañoo jàpp ni du wareef, nekkul ci wareef wi taxoon Sénégal gàll ko seen destinée wu askan. Li tax ñu wóolu ko, dañoo gëm ni li ci gën a bari nekkul ci yoon boobu. Moo tax ñu ne ñun dañu bëgg taxawal suñu parti pour jëmmal Sénégal, xam ni wareefu bépp Sénégalais mooy liggéey Sénégal. Te bu ñu d'accordoon ci li réew mi di doxee nii nii, kon comme ni nga waxee, dañuy dem seey foofu ba ñu créer suñu parti. Mais nag dañu gis ni réew mi ni muy doxee am na lu baree bari lu ci sooxe. Duñu wax nag ni dara dara baaxul, parce que kenn nit mënuñ la dénk réew te doo fa def dara lu baax. Également duñ taxaw di xarab kenn, di xarab njiitu réew mi wala ñu koy ŋàññ. Li ñu gëm mooy réew mi ni muy doxee mun na gën a doxee noonu. Bari na pàcc yu bari yu nga xamante ni nii ni mu fay doxee warul doxee noonu. Ci kaw loolu ñu ne nag ñun dañu am xalaat Am gis-gis, am yéene, ba pare am projet bi nga xamante ni ay solution yu nekk ci biir projet boobu, te buñ ko doxalee, waa Sénégal dinañ xam ni Sénégal mun na dem ci kanam. Moo tax ñu ne dañu sas suñu parti parce que d'accord ñu ci ni ñu yoree réew mi, d'accord ñu ci ni gën a bari te ñu réew mi doxee. Moo tax ñu sas suñu parti nag, féetale ko ci ku jég politique yi pour mën a proposer lu bees au Sénégalais, benn projet bu nga xamante ni projet bu véritable la, boo xamante ni am na ay solution pratique yi nga xamante ni buñ ko jëmmalee dina tax Sénégal jóge ci li mu nekk, daal dem, waxuma la émergence, mais ci développement carrément. Ñun loolu la ñu gëm. Moo tax ñu ne Wareef bi des na lu baree baree bari, des na lu baree bari. Moo tax li ci des nag, ñu jàpp ni ñun bu ñu ñëwee dinañ ko soppi lu bari, jël Wareef jiital ko ci Sénégal, xamante ni loolu mooy jëmale Sénégal kanam. Loolu moo tax bokk na ci li nga xamante ni moo ñu motiver pour ñu mën a sas suñu parti, parce que toog nañ xool ne réew mi ni muy doxee jëmul kër, te buñ ko bàyyee mu continuer nii dana gën a bon. Te ñun dañu am responsabilité, waxuma la par rapport ak suñu temps, mais par rapport ak jamono yi di ñëw, suñuy doom ak suñuy sët, ñu war leen fi bàyyi réew moo xamante ni dafa nekk ci lu ñoŋ, réew mu nga xamante ni ñi fiy ñëw ëllëg, dans 100 ans, dans 300 ans, dinañ fekk seen wàll ci réew mi, parce que seeni maam yi fi doon dund dund démb bàyyi nañ leen ko fi. Loolu nag wareef la pour bépp Sénégalais, te jàpp nañ ni ni ñu yoree réew mi nii ak direction bi mu jëm du yoon bi gën. Moo tax ñu ne ñun dañu ñëw pour changer loolu avec un projet de société boo xamante ni lu leer lay doon. Bu ñu ko tegalee Sénégalais yi, dinañ xam ne lii jëm na kër.
Waaw, projet de société moom, gars yi moom yàkkamti nañ ko, mais dañu gis ni da ngeen ñëw tëb mouvement, dem dugal ci parti direct. Parti bi sos bi fan la sosoo?
Jërëjëf Seydina Ousmane. Parti bi mun naa kontaan ci di expliquer ni mu sosoo. Pour mi ngi déparé ci constat bi ma la waxoon ne moom lañ def, parce que ki ñu jiital suñu parti mooy le président Alassane Niang. Président Alassane Niang nekk benn doomu Sénégal buy liggéey bitim réew, ku bëgg réewam, mais ci biir liggéeyam Yàlla may ko muy jànkonteel chaque jour ci ay réew li nga xamante ni ni ñuy def ba réew jëm kanam. Loolu mooy liggéeyam, maanaam il est spécialiste des questions des réformes institutionnelles et de la gouvernance publique. Donc loolu ci liggéeyam mu constaté ni réewu Afrique yi bokk na ci li tax demuñu ñaari façon mbir. Facteurs yi nga xamante ni moo plombé développement réew Afrique, moo tax demuñu, mun nañ ko natt ci ñaari façon: bi nga xamante ni bitim réew lay jóge, facteur exogène, ak bi nga xamante ni ci biir réew mi la, muy facteur endogène. Ci biir facteur endogène yi, ñu gis ni li gën a ëpp doole ci li tax réew mi doxul mooy ni ñu yoree réew, maanaam la question de la gouvernance. Ñu gis ni suñu réew yi, mal gouvernance bokk na ci li nga xamante ni moo gën a tax demul. Léegi nag moom mu ne comme dafay liggéey ci wàllu gouvernance publique ak réforme institutionnelle, Yàlla baaxee na ko mu am xarañte ak instrument yi nga xamante ni buñ ko tegee en place, réew mën a dox, parce que mi ngi koy dimbale ay yeneen réew ci àdduna bi yëpp, parce que moo nekk ci position bi nga xamante ni day liggéey di soq ci li ñuy soqalee ay réew. Léegi nag mu ne xalaat bii laa am ne gis ni Sénégal lii moo tax doxul. Ñu ne nekk lan mooy démarche bi? Mooy ñu ne nañ toog, ñu réfléchir, def càmbar ba pare. Ñu toog pendant période 3 at ñoo xam ne dañ toog di ko réfléchir, di def, di passer en revue toutes les politiques publiques de ce pays depuis 1958. Toutes les politiques publiques ont été passées en revue dans le cadre de réflexion approfondie, ay xalaat yu xóot, ay borom xam-xam yu bari ñu participer yi. Ñu dem ba gis ni parti bu domaine boo ci gis, secteur boo ci jël rek, am na lu fa sooxe, lii moo tax mu sooxe, te lii lañ war a def pour mu joyantu ko, pour mu baax. Léegi ñu ne au lieu que ñuy insister ci li tax doxul, di xaste wala ñuy critiquer, nañu insister plutôt ci li nga xamante ni bu ñu ko defee mu dox, muy ay proposition de solution. Ñu ne nag loolu fi ñu ko mën a jaaree mooy lenn: boo bëggee changer réew, da ngay toog fañ koy changer, il faut nga dem ci instance de décision yi. Te yoon bi gën a gaaw pour nga jiite réew mooy nga nekk président, pour nga jaar ci politique nekk président de la République, parce que foofu rek nga mën a toog pour mën a indi ay changements yu majeur ci biir réew. Te loolu nag, boo bëggee yegg dem président de la République, il faut nga jaaree ko ci politique. Loolu moo tax ñu ne au lieu que ñuy commencer ci mouvement, dañ def directement dëggal suñu bopp ci wàllu politique, parce que gëm nañ suñu bopp te gëm nañ li ñu projet bi ñu am, buñ ko toggee ba mu ñor, buñ ko présenté Sénégalais yi, dinañ ci gis seen bopp. Ci loolu moo tax ñu ne politique lañ koy jaaree, parti politique lañ koy jaaree au lieu de mouvement, te dañuy dem dagan baatu askan bi. Bu bis ñu askan bi wóoloo ci kattanu Yàlla ba ñu toog fa ñu war a soppi ko, dinañ xam ne liggéeykat yi ñëw nañ te dinañ liggéey ngir soppi Sénégal, parce que Sénégal loolu la soxla. Te nag ci biir liggéey boobu, ñu xam ni dafa am benn projet bu ñuy proposé. Projet boobu ñu ngi ko wéer ci benn doctrine politique bu bees bu ñuy wooyee humanisme. Humanisme mooy lan? Mooy nga jiital doomu aadama bi ci lépp lu nguur di def, mettre l'individu et ses préoccupations au cœur de toutes les politiques publiques de l'État.
Parce que état, li ko tax a jug lenn kese la, mooy mu jaamu soxla askan bi. État, li ko tax a jug mooy mu nekk mbindaanu askan bi dans le cadre d'un contrat social bi nga xamante ni moom moo tax état judd. Dañ ko dénk li nga xamante ni askan bi moo ko moom pour muy doxal ngir askan bi, mais loolu ci doxalin boobu daf ci war a jiital soxlay askan bi, ci ni muy dundee, ci fi mu dëkk, ci lépp li nga xamante ni préoccupation askan bi la. État ci loolu la war a xëy suba ak ngoon. Ñu ne nag loolu, buñ ko mënee bëggee jëmmal, dañ koy jaarale ci doctrine politique boobu ñu tuddee humanisme. Te loolu noonu dafay rompre avec les doctrines classiques yi ñu fi fekk, muy ay capitalisme ak ay socialisme yoo xamante ni elles ont fait échec ces doctrines là, non pas parce que baaxuñu, mais parce que dañu adapté wul ak suñuy réalité. Léegi nag ñu ne ñun nañ jël humanisme jiital ko ci lépp lu ñuy def. Buñ ko xasee ba def nag, mooy li ci des, bépp programme booy tëral, bépp réforme booy tëral, bépp tëralin buy am ci wàllu état, dañ ci war a jiital soxlay askan bi. Alors askan bi, nañ ci jiital soxla askan bi. Li askan bi moom yëpp, nañ ko delloo askan bi, ba nga xamante ni Sénégal ak sénégalais bi dinañ gis seen bopp ci ñu réew mi ni muy doxee. Loolu moo tax nag ñu ne buñ ko bëggee def, nañ ko jaarale ci benn référentiel des valeurs moo xamante ni ni ñuy defee politique ak ëllëg ni ñu yoree réew mi, référentiel des valeurs boobu moo ñuy tënk, mooy genre nekk genre suñu constitution wu parti, bu dee parti dina am constitution, parce que moo ñuy tënk ci bépp doxalin bu ñuy def. Ci wàllu politique, ay valeurs la ñu gëm, moom la ñuy tënk. Ci wàllu yoonu réew également, ay valeurs yooyu moom moo war a commander la gouvernance que nous aurons pour ce pays là une fois que nous serons au pouvoir, incha Allah. Donc loolu moo tax ñu ne ci gàttal dafa am solo pour ñu xam ni Sénégal, sénégalais yi ñoo ko mën a defar. Du benn équipe, du benn gouvernement, du benn nit, aw askan moo mën a tabax réewam. Mais askan woo dafa soxla njiit li gën, njiit bi nga xamante ni dina jiital soxlay askanam, dina jiital askanam ci leneen lu mu mënti doon. Loolu moo tax ñu ne président Assane mooy ki nga xamante ni gis nañ ci moom qualité ak xarañteef bu nga xamante ni buñ ko jàppalee ba mu falu, moom ak équipe bi mu yor, incha Allah dina ànd ak sénégalais yi ngir tabax Sénégal, parce que Sénégal du benn nit moo ko mën a tabax.
Waaw, d'accord, ñu dégg nañu loolu, mais dañuy gis ni en politique, bon, toujours les mêmes discours la ñuy dégg. Parce que booy seet yéen, bu ñëwee di jiital Wareef, booy seet gisoon nañ fi le patrie avant la parti, avant le parti, jiital tamit jub te jubal, gis nañ les valeurs. Booy seet yooyu yëpp lu ñuy ñi koy incarné, dañ dem ba si biir ñu xam ni tur bi méngoowul ak jëfin bi. Ñu bëgg a xam yéen comme la jiital Wareef, yan garantie bi mën a jox nga xam ne nit ñi nga xam ne découvrir buñ leen. Yan garantie bi mën ko xam, bu ñu ko waxee, gars yi dañ xam ne au moins ñii wute nañu fi yéen.
Absolument, question bi am na solo. Loolu mooy li Wolof di wax, li waay di wuyoo da koy nuru. Gis nga, mën nga wax ni dama gëm, damay ay valeur la incarné, mais en réalité fekk incarné wuloo ko. Ci ça dépend ci personne génn mënut a sori, parce que doomu aadama, Yàlla daf ko mooñaale ci mu bëgg lu baax, mu bañ lu bon. Nit moo mën a màgg après seytaane jaay la wala la nga topp sa bakkan ba nekk ci lu bon, mais lu baax moom la Yàlla bindee doomu aadama. Donc valeur yooyu nga xamante ni moom la ñuy woote, dañ ko gëm, te du ñu dem ba jël nguur gi di dellu ginnaaw ci ay valeurs yooyu. C'est parce que ñiy woote loolu, xëy na dañu dem li ñu ko doon wootee gëmuñu ko, wala dañu dem ba ci biir mu am lu leen ëpp doole, ñu gis ni lii mënuñ ci dara, ñu jaari changer discours. Mais loolu li ñu gëm mooy buñ ñuy wax nit ki bu jëlee nguur gi daal di changer, c'est parce que en réalité moom la mu doon woote nekkul woon ci moom. Parce que kat li nga xamante ni mooy valeur ak principe yi nga xamante ni moom la jiital war a di woote, loolu non seulement ci la ñu war a dox ñun, mais bépp citoyen ci la war a dox. Parce que aussi il faut ñu comprendre que askan wi moom moo war a am fulla ak fayda bi nga xam ni bu falee nit mu taxaw di ko xool. Parce que mënoo dénk nit sa yëf ba pare na ko doxalal lu la neex, moom muy def lu ko neex, yow nga jàppee ko buur, moom muy nguuru. Il faut que aussi que mu am citoyenneté bu nga xamante ni dañuy installer benn culture de citoyenneté ci biir askan ba nga xamante ni moom dina tax dina saa su ne day saytu ki nga xamante ni moom moo ko fal, ba bu naree jàdd yoon mu taxaw ne ko li ñu diggoon du lii. Duñu bàyyi ba mandat bi jeex ñuy door a ñëw di la wax ak yow. Mais li ma la mën a wax mooy président Assane Niang ak ñun ñii di liggéey ak moom, li ñu gëm mooy ne valeurs yi ñuy woote dañ koy dund ñun suñu biir d'abord. Te loolu noonu ci suñu doxalin politique, askan wi dinañ ko gis. Te gëm naa ne buñ ko gisee suñu doxalin politique, dinañ xam ne ñii li ñuy woote dëgg la, te buñ leen joxee nguur gi dinañ defee li ñu waxee. Waaye nag c'est vrai que nit ñi sonn nañ bu trop ci ay discours, sonn nañ trop ci ay promesses, sonn nañ ci ay dige: su ngeen ñu falee dinañ def lii, di ngeen def lii. Te loolu ñoom bi nga koy wax, xam nga ni mënuloo ko wala mesurer woo promesse bi nga doon ndax mën na nekk wala mënta nekk. Loolu ce n'est pas très responsable. Ñun li ñu gëm mooy balaa ñoo nekk fii di dige, ñun on propose un projet de société. Projet boobu nag ñu ngi koy togg, bis bu ñoree dinañ ko génnee ci askan bi, ñoom ñooy xoola seen bopp ndax lii ñoom dinañ ci gis seen bopp wala déet. Ci wàllu doxalin bi nag, valeur ak principe.
Yooyu ñuy woote, ñoom ci seen bopp dinañ ñu natt ci suñu doxalinu politique ndax li ñuy woote dëgg la wala déet, balaa ñu ñuy jox nguur gi. Donc je pense que bu fekkee ni ñun incarné nañ ci suñu doxalinu politique loolu ñuy woote, ñu jëmmal ko, doxee ko, so ça veut dire que askan dina xam ne ñii kat li ñuy woote dëgg la si ñun, donc war nañu mën a wóolu ba jox leen nguur gi.
Waaw, loolu tamit dëgg la, mais xam nga SG, booy seet Sénégal dañu crise homme de valeur su nekk nii.
Absolument.
Ku nekk xam na ni d'ici 5 ans, 10 ans, ak ressources yi nga xam ne nii feeñ ci réew mi, dañoo nekk problème mu kan la ñuy jox suñu réew. Parce que ku nekk dañoo dem ba mën nañu concurrence ay Dubaï, concurrence les grandes puissances.
Absolument.
Sénégal ci 5 ans, 10 ans, ak ñi nga xam ne feeñ na ci réew mi, dañoo jaaxle. Jaaxle gi mooy ñan la ñuy dénk loolu.
Absolument.
Est-ce que jiital sa wareef mën na bokk su ñoo xam ne dañ doon ay homme de valeur yoo xam ne dañu am ñoom confiance. Ëllëg bu réew mi waree dox tey, ñoom ñu ànd ak ñoom si valeur yi nga xam ne moom la ñuy wër.
Absolument. Sa laaj bi amati na solo, Seydina Ousmane. C'est tellement vrai que on est dañoo mel ni ko am ñu nekk ci benn crise de valeur, c'est vrai. Mais gis nga, société bu demee ba toll ci ab crise, moment boobu la fa ñu ñëpp naree ñàkk yaakaar, foofu la ñuy sam suñu borom di feeñale kenn koo xamante ni day ñëw pour indiwaat beneen doxalin. Parce que société, il faut que mu toll ci crise multiforme et multidimensionnelle pour que mu mën a toog daan na man ñi en tant que société, il faut que mu am benn idéal bu bees, te idéal bu bees ba, il faut mu am ñu ko porter. C'est vrai que ñu bari ñi ngi am ci politique gis-gis bu ñagas. Koo wax mu ne la politicien yëpp ñoo yem. C'est parce que dafa am lu ñu leen wan ci wàllu politique, c'est vrai. Mais nag bu tax sénégalais yi foog ni réew mii ñu nekk ak li fi nekk ci ay références, li mu am ci histoire, lépp lépp mën nañ jekk-jekk lépp naax saay définitivement. Kooku aussi il faut ñu xam ni munta nekk. Am na ñu nga xamante ni ñu ngi toog ci biir kër yi, kenn xamu leen, te ñu ngi gëm ay valeurs di ko incarner, te ñooñ président Assane ci ñooñ la bokk. Li tax mu engagé wu ak ñun, c'est parce que dafa jàpp ni lii mënula continuer. Il faudrait que am ñu nga xamante ni dinañ jug taxaw ni il faut que nous sauvions ce pays là. Te réew nag mënuloo ko yor mu jëm kanam te doxaloo ko ci ay valeurs. Kooku munta ne. Politique également mënuñ, waratuñ accepter, même sénégalais yi waratuñ accepter nit di ci dugg ci politique te du ci doxal ay valeurs ak ay principes. Parce que valeur ak principe moo war a dugg ba suñu biir néeg yi, suñu biir kër yi, ni ñu yore suñu kër. Loolu dañu ko Yàlla moo ñu mooñaale valeur ak principe. Loolu nag dafa nekk loo xamante ni dañ ñu wan ay contre valeur de telle sorte que gars yi gëm foog nañ ni valeur amatul, alors que am na. Li ci suuf la ñuy deqi. Il faut que nag ñu def liggéey boobu, wan sénégalais yi ne en fait c'est vrai que yàgg nañ ñu nax ci politique, mais c'est pas parce que yàgg nañu nax que képp ku ñu rek daf ñuy nax. Te kii ñëw jàpp ni waru leen nax, moom it moo war am taxawaay bi nga xamante ni day jëmmal ne kii ñëwuma pour naxaate. Te loolu bu ko defee, suñu borom mooy def ci xolu sénégalais yi ñu gëm ko, parce que moom ci muy wax dafa dëgg. Te ñun suñu njiit dafa incarner ay valeurs ak ay principes ci ni muy doxalee, parce que loolu lañ ko xamee. Te ni muy doxalee politique également, noonu la ko bëgg a dégg, ci ay principes ak ay valeurs moom kese lañ ko bëgg a dox. Moo tax loolu noonu, instant yi ni ñu toll nii, wax ko la ñu mën ak jëfee ko ci suñu démarche politique, Sénégalais yi teg ci seen bët. Bis bu ñu joxee réew mi également, ñoom ñu taxaw bañ ñu bàyyi kese ne jox nañ leen réew mi rek def leen lu leen neex. Askan yi ñoo war a taxaw xam ni dañu war a am beneen niveau de citoyenneté. Niveau exigence bi dafa war a yegg ci boo xasee ba fal nit boobu, nga war a commencer di ko gën a surveiller, ndax li tax mu fal nga fal ko, li mu la présenté ba nga fal ko, est-ce que loolu ci la nekk? Loolu noonu nag, askan yi ñoo war a teg exercer ay pression ci leaders yi de manière démocratique, sans violence, di def ko ci jàmm. Mais njiit yi xam ni amatuñ askan yoo xamante ni da leen di fal di leen bàyyi ñuy def lu leen neex.
Voilà, loolu li nga wax tudd nga lu bëri, tudd nga lu bëree bëri bëri, askan bi, askan bi. Moo tax ñu bëgg a laaj nag seen diggante ak askan bi, parti bi, seen diggante ak askan bi.
Justement, suñu diggante ak askanu Sénégal, dañ ciy sant Yàlla, parce que ba ñu sosee parti bi ba léegi, ñu ngi def ay jéego di dem di wax ak nit ñi. Dañuy door a commencer instant bii nii, mënaguñ dajaguñ fépp, mais suñu mbébét mooy fépp, bépp gox ci Sénégal, ñu teew fa, dem seeti leen, waxtaan ak ñoom. Te suñu discours déjà ñu ngi koy commencé di dégg. Am na des hommes de valeur yu commencé di ñu rejoindre, parce que li ñu gis ci sunu leader.
Waaw, dañuy dégg sa biir wax yaa ngi naan askan bi, askan bi. Ñu bëgg laa jiital wala seen diggante ak askan bi, loolu ci mën a wax.
Waaw, jërëjëf Seydina Ousmane, ñu ngi lay gërëm ci laaj bi, am na solo, parce que ku wax politique, wax parti politique, wax askan bi, parce que bu askan bi jàppalewul parti bi, parti bi mënut a am doole. Loolu moo tax bi ñu sosee parti bi, dañoo gëm ni dañu war a dem ci askan bi, parce.
Parce que li ñuy proposé pour askan bi la, li ñu bëgg a doxal pour askan bi la, ni ñu nar a yore réew mi ëllëg pour njëriñu askan bi la. Donc askan boobu moo nekk au début et à la fin de tout processus de développement boo xoolee. Te ñun suñu diggante ak askan bi, dañu bëgg carrément ñu wax leen dëgg, teg ko ci ay principe ak ay valeurs la ñu gëm ne nii la ñu gisee Sénégal, lii la ñu am comme projet politique, lii lañ jàpp ni buñ ko doxalee Sénégal jëm kanam, nii lañ ko nar a doxalee ak moyens yi lañ soxla pour doxal ko, fii la ñuy jëlee moyens yi. Loolu yëpp dafa war a leer ci boppu askan bi, parce que ki ngay dig ne dinaa tabax sa réew, da nga ko war a wax noo koy tabaxee, lan nga koy tabaxee, ci yan anam nga koy tabaxee. Moo tax loolu ci projet de société bi ñuy togg, bis bu ñoree dinañ ko yàkkal askan bi, te gëm nañu dinañ ci gis seen bopp, parce que askan boobu dafa yàgg di sonn. Sénégal, ku ne xam na ni dafa metti. Jarul nag ñuy naan kii moo ko yàq, kii amuñu jotu nekk di dénigrer wala di critiquer ay nit. Un débat de personne ne nous intéresse pas. Li ñu intéressé mooy askan boobu nga wax te ñu am yéene pour liggéey ngir moom, am yéene ngir tabax Sénégal ngir njëriñu askan boobu. Dañu bëgg askan boobu mën a gis seen bopp ci li ñuy def. Loolu moo tax nag dañuy wàcc ci askan boobu, waxtaan ak ñoom ci projet bi ñu am yéene jëmmal ko avec leur aide, parce que ñun mënuñu ko def sans ñoom. Parce que booy wax projet de société, c'est toute la société qui doit être impliquée ci tabax projet bi. Société bi ci lañ bokk, ñu boole ci réalité bi pour société bi lu ñu gëm ba bañ koy mettre en œuvre également, askan boobu la ñuy àndal pour mettre ko en œuvre, parce que amul benn gouvernement bu mën a def dara te askanam nekkul ci ginnaawam. Moo tax nag liggéey bi njëkk mooy ñu dem sensibiliser askan boobu, gëmal leen, informer leen, sensibiliser leen ci projet bi ñu am, ba pare wàcc ci ñoom, jox leen cër bi ñu leen war a jox, wax ak ñoom la vérité, wax ak ñoom dëgg, bañ leen a dig lu nga xamante ni duñ ko mën wala wax leen loo xamante ni duñ ko gëm. Moo tax politique gu dige, ñun bëgguñu dugg ci côté boobu. Ñun dañu bëgg politique de proposition de solution, de solution concrète à des problèmes concrets, politique de proposition d'un projet de société bi nga xamante ni moom moo mën a jëmmal askan bi, mu mën a jëmmal développement wu Sénégal. Parce que projet boo xamante ni société bu amul projet mënul dem ci kanam. Il faut que ñu xoolaat Sénégal ni mu tëddee ci fànn yëpp. Il faut que ñu càmbar réew mi. Il faut que ñu xam ni li doxul ci réew mi am na li tax doxul, te li tax doxul mën nañ ko fi jëlee pour mu mën a dox. Solution la ñu bëgg a indi ci jafe-jafe askan bi. Moo tax mënuñu lu dul dem waxtaan ak askan boobu, mënuñu lu dul dem saafante ak ñoom, wàcc ci gox-goxaan yi, mun leen a informer ci suñu projet. Fépp fu nga xamante ni bu ñu fa demee wax ak askan bi, dinañ fa def incha Allah bépp moyen bu nga xamante ni ngor nangu na ko, loi nangu na ko, buñ ci jaaree wax ak askan bi, dinañ ko def pour wax ak ñoom. Te li ñu leen di wax tamit, lu dëggu kese lañ leen di wax, li ñu gëm lañ leen di wax. Léegi nag askan boobu, bu fekkee ni gis na boppam ci liñ koy woo, moom mooy adopté suñu projet, te gëm nañu ni liñ leen indil, incha Allah, buñ ko découvrir, dinañ ànd ak ñun ci wax ci projet boobu noonu.
Parce que booy seet Sénégal, parce que projet bu rëy gars yi teg nañ ko fi, discours bu ne wax nañ ko fi. Fi mu nekk tembe tembe, Sénégalais yi li ñu gën a soxla, li ñu gën a nekk mooy à la recherche d'un homme de valeur.
Absolument.
Moo tax léegi si loolu ma leen laaj ndegam, parce que en politique dañuy compter.
Absolument.
Mbooloo lañ soxla. Mais dañuy gis ni des fois koo xam ne day drainer mbooloo. Mais ay valeur yor du nitu valeur.
Absolument.
Mais yéen, pour nga ñëw dugg si jiital Wareef, lan ngeen favoriser? Yan façon nit ngeen favoriser? Parce que des fois gis koo xam ne dafa mbooloo dul jeex. Mais critères yi ngeen bëgg yéen, répondre ak moom. Mais teewul dafa yor mbooloo moo xam ni politiquement da ngeen koy soxla. Moo tax ma leen laaj yéen, pour mouvement bi jiital Wareef, yan genre nit ngeen soxla pour mu intéresser parti?
Jërëjëf Seydina Ousmane. Sunu parti politique jiital Wareef, dañu am lu leer ci côté boobu. Ñun, képp ku ñuy àndal, muy benn nit la wala muy mouvement la wala muy parti politique, ci ay principe ak ay valeurs la ñuy àndee ak yow. Wante nag, comme ñun humanisme la ñuy prôné, dañu respecté bépp doomu aadama, te gëm nañu tamit ni bépp Sénégalais fu mu mënti ne, bu amee xalaat bi defar réew mi, soxla nañu xalaat boobu. Te dañu war a def une synergie des forces, suñu énergie la ñu war a boole pour mën a tabax réew mi. Mais nag du ñu ànd ak n'importe qui dans n'importe quelle condition, parce que dañu am identité bu ñu am, dañu am benn doxalin bu ñu bëgg a doxal ci politique, te dañu gis ci ni ñuy doxalee politique Sénégal depuis indépendance, am na lu ci sooxe lu bari ci wàllu principe, ci wàllu valeur. Moo tax ñun mënuñu incarner ay principe ak ay valeur ba pare di ànd ak nit ci n'importe quelle condition simplement parce que am na mbooloo. Soxla nañu mbooloo certes, Mais soxla nañu également que ki ñuy àndal ci wàllu politique, ñu am ay déggoo ak ay méngoo ci wàllu principe ak valeur yu ñu wote, parce que li ñu gëm mooy réew boo loo bari bari xam-xam, loo bari bari mbooloo, boo amul valeur mënuloo ko def tabax, parce que réew ci ay jikko lañ koy tabax. Te jikko yooyu noonu am na Sénégal, yàgg na fi depuis suñuy temps wu maam. Jamono moo ñëw soppeeku, ñu foog ni jikko yi amatul, parce que dañu gis ay contre valeur foo dem ci médias yi ci àdduna bi. Contre valeur yi ñu ngi fa fees dell, ba nit ñi dem bu bëgg a xool ci subconscient nit ki sax, ñu bëgg a gëm ni valeur amatul, alors que valeur am na, homme de valeur am na Sénégal, parce que li ñuy woote ci domaine boo mënti jël, am nañu ay références ci domaine boobu noonu. Donc nañ sukkandiku ci suñuy référence, suñuy aada, suñuy gëm-gëm, suñuy cosaan ak lépp lu baax ci bitim réew, ñu jël ko ngir boole ko tabax suñu réew. Bon, loolu moo tax ñun principe ak valeur la ñu woote ci wàllu doxalin politique ak ci wàllu yorinu réew. Moo tax référentiel de valeur bi ñu tëgg, yow boo ko gisoon di nga xam ni lii ci wàllu tëggin lu am maanaa la. Maintenant, benn affaire mooy tëgg ko, beneen affaire mooy jëmmal ko. Te jëmmal boobu noonu nag, dañu taxaw ngir jëmmal lool. Lum ñu coûté nag ci wàllu sacrifice, pare nañ pour def ko ci. Te nag pare wuñ pour compromettre suñu bopp ci valeur ak principe yi ñu gëm, parce que dañu bëgg ànd ak nit ci n'importe quelle condition. Loolu moom, Jiital Wareef dafa leer naññ, dafa am identité bu mu bëgg a am, te identité boobu daf koy fu wéer ci ay valeur ak ay principes yu ñu gëm. Képp ku ñuy àndal, muy benn nit wala muy mbooloo, ci ay valeur ak principe yooyu la ñu kii. Bis boo remplir les valeurs ak principe ba pare, am patriotisme, bëgg sa askan, jiital sa askan rek, jàpp nañ ni mën nañ ànd ñun ak yow. Mais nag li leer ba leer mooy ñun parti opposition la. C'est bien ñu leeral ko. Ñun dañoo choisir nekk ci opposition. Ñi yore réew mi ay Sénégalais la ñuy respecté, jox leen cër, mais gëm nañu ni ñu yore réew mi baaxul. Moo tax ñu sañ samp suñu parti, dugg ci làng gi pour jàmmaarloo ak ñoom ci jàmm ak salaam ak yaroog teggin, ba pare def ko nag ci proposition projet bu nga xamante ni gëm nañ ni moo gën ni ñuy doxalee réew mi. Mais nag du tere ñu respecté ñëpp, mais nag du ñu ànd ak n'importe qui dans n'importe quelle condition.
Respecté nañu Jiital Wareef, leeral nañu par opposition la. Sànq ba tey dañuy dégg ci wax ji valeur ak principe yoo xam ne ngeen ko bëgg a wane, te loolu yaakaar naa ne pour nga wane ko, il faut nga am ndombal tànk boo xam ne population bi ñoo koy jox. Tombé nga dem ci élection locale. Moo tax ma ne la Jiital Wareef, yan ambition la ci élection locale?
Merci Seydina Ousmane. Di nga ma permettre ñu leeral benn question bu am solo. Président Assane leeral na ko ci émission pratiquement yu mu dem yépp, parce que posé nañ ko la même question. Réponse su parti bi rek laa lay mën a jox en tant que secrétaire général et porte-parole du parti. Ñun bi ñu juddoo, xam nañu la finalité naturelle d'un parti politique mooy mu dem élection, xam nañu lool. Mais gëm nañ tamit ni comme ñun ñoo wax Jiital Wareef, woote principe ak valeur, dañu war a jox cër askan boobu nga xamante ni bu ñu naroon dem élection, moom la ñu dem pour proposer leen li ñu bëgg au développement au niveau local. Mais dañu seet, ñu waxtaan ne en tant que responsable, nañ jox cër askan boobu ba bis bu ñu demee ba war a dugg ci ay élection, na fekk ñu pare. Na fekk non, dañoo jàpp ni comme dañuy door a judd, am na yeneen priorité yoo xamante ni dem bokk ci élection juste pour bokk ci élection wala bokk ci élection juste pour nekk maire, parce que jàpp nañ ni même bu ñu bokk ci élection, li ñu gëm mooy ku war a dem ba nekk maire di jiite ab gox ci Sénégal, waruloo ko def pour yóotu ab poste. Da nga ko war a def parce que da nga am un projet de développement local. Da nga am Non, projet de développement local au niveau national la ñuy togg, te projet boobu ñu ngi koy togg, c'est en cours de réalisation.
Ngeen projet.
Donc créé nañ parti politique, xam nañ ni vocation parti politique mooy nga dem bokk ci élection, mais gëm nañ tamit ne war nga respecter sa askan ba booy dem di leen laaj seen baat, nga war am lu leer loo teg seen loxo ta nga pare ci fànn yëpp. Kon ñun gis nañ ni en toute responsabilité, on n'est pas encore prêt pour mën a bokk ci ay élections locales ci date bi ñu ko posé nii. War ñu ne ñun élection yi nii duñ ci bokk en tant que parti politique wala en tant que parti membre d'une coalition wala en tant que tête de file d'une coalition directement. Moom duñ ci bokk. Suñ ci demee ba ciy bokk, ci ay xalaat lay doon, ci ay propositions yu mën a def ci ñi nga xamante ni méngoo nañ gis-gis ci ay principes ak ay valeurs, ñu mën leen di weccoon ci ay xalaat ak ñoom. Loolu mën nañ ko def, te loolu noonu bu occasion amee mën nañ ko def. Mais quant à bokk ci élection en tant que parti, ñun dañoo jàpp ni dañuy door a juddu, pare guñ pour dem ci ay élection, te il ne serait pas responsable nga dem ci élection juste pour dem ci élection wala nga dem ci élection juste pour nekk maire, parce que falu ak nguuru tax ñoo jóg. Dañu bëgg bu ñu dem bay nekk ci élection mu nekk lu pare, parce que dañu war a jox cër Sénégalais yi.
Waaw, sa discours dama see dégg te ni amaguñu projet boo xam ne moom la ñuy wax la population pour dem élection. Man d'accord naa sax yéen ngi soog a juddu, ngeen am un peu de temps pour gars yi gën a découvrir seen projet, mais d'accord ma nga ne ma amaguñu projet bu fiable bu mën a jox les Sénégalais pour dem élection.
Non, xëy na yaa déggee loolu ci sama wax, mais waxuma ni amaguñu projet bu ñuy jox. Non, Projet de société la ñu pour bëgg a proposer au niveau national. Projet de société boobu, lu ñu war a togg la ba mu ñor, ñu door ko yàkkal Sénégalais yi. Gis nga, nga toog ci benn semaine, mën nga en une semaine mën nga bind un plan, un programme. Bind programme, c'est pas un défi énorme à élever, mais est-ce que li ñu war a demee ci élection yépp matala na? Parce que booy dem élection, certes war nga am projet, mais war du projet kese, war nga am moyen yoo ci demee, war nga am remplir yenn critères ci domaine yu bari pour mën a dem ci élection. Mais dugg élection juste pour dugg élection, ñu ne voilà, parti bi bokk na élection, nañu dégg, nañ am tur, nañ am buzz, ñun wutuñu lool sincèrement. Loo tax ñu ne dañuy respecter askan bi ba bu ñu demee bay dugg ci élection pour dagan seen baat, dañ koy teg ci lu leer. Su ma nee pare guñ, c'est pas seulement ci benn fànn, parce que projet de développement local, loolu lu ñuy tëgg la, lu ñuy togg la. Ñun ñu ngi juddu le 14 août, moom la ñu def suñu rentrée politique. Donc ça veut dire que balaa ñuy dugg ci élection, dañu war a pare ci fànn yëpp. Mais bu dee bind un programme, yow mii sax boo amee ay experts, mën nga leen fay ñu bindal le programme ci 3 fan. Mais dañu gëm ni parti buy dem ci élection dafa war a pare ci fànn yëpp, te élection dafa nekk lu compliqué, surtout élection locale nga xamante ni gox yi la, da ngay dem ci gox goxaan. Donc jàpp nañ ni en toute responsabilité, li gën mooy ñu toog, li ñu waroon bokkee ci élection, ñu jël ko def ko, énergie boobu ñu def ko ci massification, ci communication, dem Sénégalais yi découvrir ñu, parce que élection yi di ñëw, incha Allah, bëgg nañ ci bokk.
D'accord, mais ñàkk respecté ak askan bi, excès nekkul si pare boo ba pare commencé convaincre nit ñi ba ñu gëm seen parti, gëm seen i principe, ba pare fekk pare bu leen.
Mais parti politique, est-ce que am na parti politique buy pare définitivement?
Mais excès am na aussi bu ngeen bëgg indi lu bees di roy loo xam ne amul fi.
Non, roy ñàkk a roy li fi nekk moo tax ñu ne ñun duñ dem élection dans n'importe quelle condition.
Non, parce que tamit xam nga foofu du ma nangu. Parce que excès bàyyi woon kon ba pare lépp soog a song nit ñi, parce que am na nit ñoo xam ne convaincre leen, ñu ngi si biir parti. Élection locale yi ngi ñëw. Yéen ngeen bëgg a gëm loolu, da ngeen ne pareegul. Parce que financièrement, ni ko waxee moom ni nga.
Ko dans la seule optique di de bokk élection locale, parce que ñun xam nañ ni bi ñuy def rentrée politique ak digganteem ak élection locale yi, diir bi gàtt na. Mais nekkuñu dañuy dem ci Sénégal yi bi ñuy sax suñu parti, ñu ne leen dañuy dem élection locale, après ñu ne noo xam ne gis nañu pare guñ, mënuñu dem. Loolu c'est ça qui serait irresponsable. Mais lu ñu gëm mooy bi ñuy sax suñu parti, c'est pour dem daganu baatu askan bi, dem jiite ji réew mi, mooy objectif principal.
Jiite réew
Mais kuy sas parti politique kay pour soppi réew mi moo tax. Mais boo bëggee
Yu ndaw ndawaan yi, natt sa bopp.
Non, si natt sa bopp daf ciy am solo, mais balaa ngay dem di natt sa bopp, il faut nga am également outils yi nga xamante ni moom ngay nattee sa bopp, parce que mënuloo juddu tey tey rek parti politique ne comme nekk naa parti politique rek damay dem élection par force. Loolu lañ jàpp ne moo dul nekk cër pour jox cër Sénégalais yi. Mais bi ñuy dem di créer parti politique, mais suñu objectif principal mooy la présidentielle de 2024. Maintenant, élection intermédiaire yi dox ci diggante boobu, mëbët nañ, yéene woon nañ ñu bokk ci, mais du yéene moom mooy tax moom ngay demee élection kese. Boo gisee ne yow mi élection yi boo ci demee parewuloo pour bokk ci, parewuloo pour mën ci dem ci anam yi nga ci war a demee, mieux vaut nga xam nga jël une décision responsable, nga ni man élection yii nii di ñëw parewuma ci, mais ñi nga waajal élection yii ci topp.
Ñi ngi waajal si topp. Léegi kon ñi nga xam ne ñoom jot ngeen leen a convaincre ba nga xam ne ñoom parti rek ñu gëm, ban message ngeen leen lancé élection locale yi?
Justement, xam nga dañu nekk ci démocratie. Xam nga tey yow boo ñëwoon bokk suñu parti, dañ la convaincre ci benn discours wala projet bi ñu la kii wala leader bi, mais est-ce que loolu dafa tere yow nga am une conscience? Ki nga xamante ni moom moo ñëw sa gox di la ne dafa bëgg nekk maire sa gox, yow yaa am conscience individuelle et responsabilité, nga ne ko lan ngay proposer pour gox bi. Képp ku ñëw proposer la benn projet de développement local, nga xool ko mu doy la, am nga liberté nga votel ko, am nga liberté nga bañ ko votel. C'est-à-dire nekkuñ ci parti bu nga xamante ni dañuy yeew nit ñi daal di leen di jébbal ay nit, parce que ñi ñu nekkal suñuy nawla lañ, ay doomu aadama la, ñu am ay conscience, te ku ci nekk mën nga toog nga ne élection yi, comme suma parti bokk ci, man de nii laa ci bëgg a taxawee, parce que parti bi mënul imposer nit ñi ne votel kii, parce que vote benn acte individuel la. Ki nga xamante ni nag sa parti dafa dem élection, nga gëm parti boobu ni muy doxee, yow da ngay dem nga votel sa parti. Mais sa parti bu demul élection, doomu aadama nga avec une conscience, sa conscience ngay xool. Fexeel ba li ñu lay wax mooy bul votel nit te tegoo ko ci fu wóor. Fexeel ba ki ngay votel mu am lu mu la proposer comme projet de développement local, mu am lu mu la proposer lu concret, nga xam ne kii nii am na principe ak valeur yi sama parti di woote, kon gis naa ne war naa mën a votel mu kooku, bañu duñ mënuñ ko tere kenn. Mais nag en tant que parti, ñun dañoo décider ne responsable, en toute responsabilité, mënuñu dem élection ci condition.
Mënuñu élection ci condition bi, mënuñu dem élection ci condition bi, nangu naa loolu. Mais tamit comme li nga wax, ñi amee seen militant demu leen élection, Keneen ñëw koo xam ne comme li nga proposé leen benn projet société boo xam ne vraiment bu am solo la, ñoom ñu dem ànd ak ñooñu ci élection locale yi, gis ni ko li leen proposé daal am solo la. Est-ce que loolu gàllankoor si yéen ngeen ñàkk seen élément yoo xam ne gis nañ keneen koo xam ne li ma leen proposé aussi vraiment moo gën a fiable que yéen?
Non, man gisuma lool, parce que élection locale affaire gox-goxaan la, bokkul ak élection présidentielle. Élection présidentielle, c'est la rencontre entre un homme et un peuple. Kooku c'est complètement différent, les réalités ne sont absolument pas les mêmes.
Mais bu fekkente ne ki leen convaincre noonu dafa dem moom it bokk élection présidentielle.
Ci nekk Non.
Fiable ak ñoom. Est-ce que loolu gàllankoor seen
Ki nga xamante ni ñun convaincre nañ ko mu ñëw nekk Jiital Wareef, yow bu ñu la convaincre nga ñëw bokk Jiital Wareef, nga gëm principe ak valeurs yi ñuy woote, mais ñu ne la ñun demuñu élection, nga gis sa gox benn candidat bu nga xamante ni yow kii moo la doy personnellement, mais pourquoi ñu ne la doo ko votel? Ñun suñu bopp, bu ñu gisee benn candidat bu ñëw seet suñu, ñu waxtaan ak moom, mu ne ñu mu proposé, ñu gis ni lii méngoo na ak suñu principe ak suñuy valeur, donte demuñu élection, mën nañ ni ñu ngi koy apporter un soutien symbolique, ne serait-ce que symbolique. Dans ce cas, ki nga xamante ni bokk na Jiital Wareef, bu gisee ne parti symboliquement nag, ne serait-ce que symboliquement wala indirectement, mi ngi soutenir tel parti, bu ko neexee mu ne comme sama parti gëm naa ko te du jàppale ko xamante ni amul principe ak valeur, kon ki muy jàppale dina ma doy, moo votel ko. Bu fekkee ne parti bi deful lool, mais yow citoyen nga, avant ngay nekk membre parti, citoyen sénégalais nga. Yow yaay toog nga xool ki la doy nga votel ko. Mais ñun li ñu mën a joxe mooy bu leen votel kenn nit te xamu leen lu tax ngeen votel ko.
Kon daal jàpp nga loolu gàllankoor si seen.
Non, absolument pas, parce que réalité élection yi ñoo bokkut. Tey jii bu ñu ñëwee ba 2024, président Assane sampu, mais képp ku gëm Jiital Wareef, gëm ay principe ak valeur ak projet de société bi, mais doo hésiter sax, jiital président Assane ngay votel, incha Allah Jiital Wareef ngay votel. Mais élection locale, man da dañu da man ñun dañu d'accord sax ci parti politique di imposer nit pour mu votel nit au niveau local, parce que local, ki ngay votel local mooy ki nga dëkkal, c'est-à-dire bokkul ak présidentielle, ça n'a rien à voir. Élection présidentielle, benn nit la ak askanam. Élection locale, ay nit yu bari la yuy jongante ci seen biir gox goxaan, parce que ki dëkk ci gox bi xam na li gox bi di dund. Ki nga ñëw proposé ko, bu amee ñetti nit ñu ko proposé ci pour falu ci gox bi, moom moo war a xool ci ñetti ñoon kan moo ci gën a méngoo ak moom li mu yaakaar ni moom mooy li war a doxal goxam. Kooku lay dem di voter en toute conscience. Moo tax vote affaire individuelle la d'abord. Mais bu fekkee ne élection présidentielle la, mais ki nga xamante ni gëm na Jiital Wareef, li ñu ko proposé moo ko convaincre, mais kooku ki mu votel élection locale bokkul, ça n'a rien à voir ak ki mu nar a votel présidentielle.
Malheureusement temps bi jeex na. Léegi ban message ngay lancé pour ça nga tàggatoo waale?
Waaw, temps bi xaw naa gàtt parce que émission bi xaw na dëgg.
Léegi nañu wax ak ci technique vraiment.
Waaw, loolu la. Kon nga wax ak sa gars yi ñu jéem, mais vraiment kontaan nañ bu baax. Di wax rek ni message bi may laajte mooy Sénégalais yi, c'est vrai que ni ñuy defee politique jëppi nañ ko ni ñuy defee politique. Sénégalais yi ñu bari xaram nañ politique, surtout jeunes yi. Il faut que nag Sénégalais yooyu ak surtout jeunes yooyu xam benn affaire, que réew mi jeunesse bi ñoo ci ëpp. Boo jëlee population Sénégal, boo jëlee ñeenti xaaj, ñett yëpp ay jeunes lañ daanaka. Ñooñu nag ñooy avenir u ëllëg, ñoom ñoo war a jël seen avenir en main. Bu ñu jël benn raison rek ne bon, politique nañ ko defee salte na, wala ñi ci nekk jubuñu, salte nañ, et cetera, que man dama koy gedd, parce que il faut ñu xam ni Sénégal ñàkkul homme de valeur, munu musul ñàkk homme de valeur. Il faut que nag homme de valeur yooyu yi gëm principe ak valeur, gëm seen réew, il faut que ñu jël seen responsabilité, ñëw dugg ci langue politique. Moo tax Jiital Wareef mi ngi invité tous les hommes de valeur de ce pays, ñu am xam-xam, am jikko bu rafet, gëm seen réew, nañu rejoindre le président Assane Niang ak Jiital Wareef. Ñu xam ni politique bi ñuy def jaamu Yàlla la. Politique bi ñuy def amul lu ko gën a noble ci dundu doomu aadama. Politique bi ñuy def loolu, askan wi yëpp ñoo ci war a dugal seen làmmiñ, dugal ci seen yitte. Mais bu ñu demee ba benn instant ñu gis ni ñiy def politique gëmuñu, ci gën a bari amuñu ay valeur, wala gëmuñu wala doxaluñu ay valeur, loolu tekkiwul ni Sénégalais bi moo amul valeur. Am na des hommes de valeur, te je lance un appel à ces hommes de valeur ñi nga xamante ni gëm nañ principe, gëm nañ valeur, gëm nañu Sénégal, nañu ñëw ànd ak Jiital Wareef, parce que Jiital Wareef dina leen proposer benn projet bu nga xamante ni ci ay principe ak ay valeur lay dox, te buñ ko xoolee jàpp nañu dinañ ci gis seen bopp. Su boobaa ñu ñëw dugg ci langue politique gi, non pas pour se servir, mais pour servir. Moo tax boo demee ci sunu parti, le slogan c'est le temps de servir. Il est temps maintenant que Sénégalais yi commencé ak politiciens yi commencé di servir, bàyyi di servir askan bi, bàyyi di servir seen bopp à partir de la politique.
Moo tax ñu ngi lancé appel ci bépp Sénégalais bu gëm principe ak valeur, ñu ñëw ànd ak ñoom, convaincre ñeneen Sénégalais ñu fekk si ñu pour ñu mën a tabax suñu réew. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di ñaan suñu Borom defal ñu tawfeex ba liñ fi waxante te njariñu Sénégal kese tax koo jug, mu dugg ci xel yi ak xol yi, ba pare ñu mën ko jëfe ngir njariñu Sénégal. Salaamaaleykum.
Vraiment mbokk yi, kontaan nañ trop tey seen numéro bi nga xam ne mooy Parlons politique fii seen télévision Xeweul TV. Dafa ñu mën a ñun secrétaire général parti bi nga xam ne mooy jiital Wareef. Vraiment li ñu mën a wax ni mooy li nga xam ne daal moom la Sénégal di wër mooy à la recherche d'un homme de valeur. Ñoom moom la ñuy wër, moom la ñuy incarné. Kon nag li nga xam ni te defal ñu ko muy honneur bi moo ñu def rek di leen ñaanal li nga xam ne recherche boobu la ñuy def, Yàlla na ci tombé, Yàlla na nekk parti bi nekk parti boo xam ne mooy jël parti boo xam ne moom la ñuy wër. Parce que Sénégal bu gis am ne sonn nañ, gëmatuñu benn projet. Léegi projet bi ñu gëm rek mooy à la recherche d'un homme de valeur, te ñoom moom la ñu proposé, moom la ñuy indil. Kon la ñuy def rek di leen remercier aussi déplacement bi, vraiment di leen ñaanal Yàlla aussi li nga xam ne yéen a dugal ci politique bi, Yàlla ngeen ko Yàlla may. Yàlla bu Sénégal aussi seen tas seen yaakaar tas.
Allahumma.
Tasee seen, parce que gis nañ fi bu ne.
Amiin.
Mouvement bu ne jug na fi, parti politique bu ne jug na fi, même discours. Kon nag gëm nañ ni yéen li ngeen wax ngeen ko jëfee, ngeen ko doxee. Kon nag fii la ñuy tàggatoo yéen rek, di leen wax ni à la prochaine ci beneen numéro Parlons politique ak beneen homme politique. Merci beaucoup.